Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës, atep ñi nga xam ne ñoo fi doon jaay fowukaay yooyee raxoon sàngara, seenub daan, seen atte daanu na, waaye kenn du ci dem kaso. Ñaar lañu ci daan ak sursis, ña ca des dañ leen a bàyyi ñu dem ñibbi. Mbas mi démb ñeenti bakkan des nañu ci, ñu bari ci na ña nekkoon Sowétas it nag sowe nañ seen bakkan ba ñibbi nañu. Kaa yi ci gën a bari ci 2 fan yi ñu génn, Dakar Plateau fa la bàyyi ko. Ëllëg àllarba ci la ñuy xaar njiitu réew mi Macky Sall, ca na mu ko waxe woon, mu siife code de la code bu bees bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu tas xibaar. Ci fàttali, moom moo waxoon ni ci conseil des ministres bi njëkk bi jiitu ci weer wi ñu nekk ci la koy def. Ponk yi, mbokk yi, buñ ci boolee xibaar yi bitim réew ak Georges Déthié Diop, teg ci tàggat yaram ak Malal Junior Diagne, xibaar yi yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, jeexalee gis-gis. Tey ñuy waxtaane financement di ndimbal li ñu war a jagleel parti politique yi ci Sénégal. Ponk yi, mbokk yi, buñ ko daaneelee, foofee la ñuy tàggoo, foofu la ñuy tàggoo ak yéen nes tut, mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi digg njolloor.
Papa Ngagne Ndiaye.
Atte ba daanu na, muy ñi nga xam ne ñoo fi doon jaay powukaay yooyee raxoon sàngara. Kiñ ci gënoon a ràññee nag di Ali Khalil ak Thierno Amadou Diallo. Ñoom nag daan nañu leen ak sursis. Ñeent ña ca des, ñoom ñëpp dañ leen a mujj bàyyi ñu dem. Ay commerçant détaillant lañu woon. Ki nga xam ne nag moo ci jiitu di Ali Khalil, moom war naa joxe ndàmpaay lu toll ci million way juri xale yi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo loolu mu doon jaay, muy fowukaay yooyee raxoon sàngara. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa SOS consommateur te laxasu woon ci àtte ba, génne nañ ci seen loxo daal. Li yoon wax mooy amuñ ci benn sañ-sañ ci dugg ci lu ni mel. Lu jëm ci wàllu Covid 19 bi, fii ñuy waxe nag ci Sénégal, mën nañoo wax ni nag jàngoro ji dafay yéeg ak wàcc, ndax bu ñu sukkandikoo rek keroog 106 ci ay cas la ñu ci amoon, waaye tey ñu gis ni 161 ci ay cas. Mën nañoo wax ni loolu mooy li nga xam ni moom moo ci feeñ. Loolu yëpp nag tax na ba docteur Ousmane Diop indi na ci ay leeral ci lan moo ko sabab.
Mbir mi daf ñu tiital parce que bés bu Yàlla sàkk.
Boo xoolee li ñuy wax rek, cas grave bu nekkee réanimation, paj bi mun na am solo solo goo xam ni Yàlla mun na dimbali pajkat yi ba cas grave yooyu wér, ñu jëlee leen ci réanimation, dugal leen ci yeneen salle simple yi nga xam ne malade yu compliqué wul fa lañ nekk. Loolu mën naa ne donc mun nañ xalaat ni ñooñu dañoo tane, ñu jóge réanimation ñu dugal leen ci salle yi. Et ñaareel, mun nañoo xalaat aussi ni tey jii jumtukaay yi ñu am ci réanimation yi ak personnel bu fa nekk xarañ nañu xarañ ngoo xam ne tey macha Allah ñu ngi góorgóorlu def seen kéemtulaay kàttan. Ni tey jii jumtukaay yi ñu am ci réanimation yi ak personnel bu fa nekk xarañ nañu xarañ ngoo xam ne tey macha Allah ñu ngi góorgóorlu def seen kéemtulaay kàttan ba ñu dugg réanimation ñu ngi leen di faj. Ñetteel bi nag, war ngeen xam ne ci gëstu wane nañu ci réanimation 100 boo jël 60 yi dinañu wér génn, 40 yi xëy na ñoo ci am complication wala ñoo ci ñàkk seen bakkan. Donc boo xoolee loolu mën na ko expliquer. Tey jii boo jëlee 15 yi wàññeeku nga xam ne nekkatuñu hospitalisation, mën nañu xalaat ni génne nañ ci ñeent yi ci ñàkk seen bakkan, waaye 11 yi tane nañu dañuy jëlee leen réanimation yóbbu leen ci yeneen saal yi. Loolu tam mën naa nekk explication.
Kàddu yooyu nag mi ngi tukkee ci docteur Ousmane Gueye, moom mooy njiitu CNEPS nekk ca ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Mu doon leeral rek ni cas grave yi moom wàññeeku na bu baax baax. Ki taataan ay kàddoom di Sékou Diallo. Ñu des ba tey ci wàllu mbas mi ca Dakar Plateau. Niñ ko waxee ci ayu bés bi ñu génn, daanaka foofee la jàngoro ji gën a wulee ñaay ca Dakar Plateau, nekk nag fii ci xolu Ndakaaru. Li ko waral nag tax na ba mairie bi ci boppam jël na ci ay matuwaay, fexe ba lépp loo xam ne ay ndaje la ñu mën koo wàññi bu baax. Jël nañu ay matuwaay itam, waaye li ñu xam ne nag mooy Dakar Plateau mooy benn gox boo xam ne bis bu ne lu toll ci 2 million ci ay doomu aadama dañ fay daje. Kon jag-jagal ko ba jàngoro ji mucc fa dana doon lu jafe, waaye dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan. Ousmane Diop moom mooy directeur bu cabinet bu maire bu Dakar Plateau. Dañ koy déglu ak El Hadji Ndiogou Diène.
Mbir mi daf ñu tiital parce que bés bu Yàlla sàkk actuellement nii, li am ci marital nit ñu wàññeeku sax dafa bari ci biir Plateau actuellement nii. Dafa bari ay nit ñu bari ñu wàññeeku yi nga xam ne lu ëpp ci ñooñu lool la, maanaam mbirum feebar bi la. Donc dafa jot nag actuellement nii ñu protéger askan bi. Xam nga ñu koy protéger nag mooy seet ni ñuy def ba fépp fi nga xam ni ñu ngi fay daje di jaay wala di Def leneen, parce que Plateau amatul pratiquement ay rassemblement, yenn rassemblement yi wàllu xew ak yooyu, exceptionnellement ay dëj, mais sinon amatul ay dajaloo. Donc li fay am dajaloo yëpp ay place jaayukaay yi la, fu mel ni ay Petersen, fu mel ni ay Sandaga, fu mel ni fi ngay gis ay nit ñuy dajaloo. Li ñu def daal mooy tere dajaloo bi, tere dajaloo bi ba nga xam ne wax dëgg Yàlla dina tax yëf yi xaw a wàññeeku. Buñ ko mënut a dindi en un temps record sax, mais mu wàññeeku, wàññeeku bi nga xam ne Plateau kon du ko dégg ba su Yàlla sàkk ngay dégg ay 11, ay 7, ay 8, ay 9, lu nekk nga koy dégg.
Lan moo waral cas yu bëri yooyu ca Dakar Plateau, nga xamante ne fi mu toll nii daanaka fa la feebar bi wulee ñaay fii ci diwaanu Ndakaaru?
Waaw, xam nga Dakar Plateau tey, bu fekkoon da nga jël seen dëkk yi nga xam ne dëkku diine la, mu am ay événement, da ngay gis fu am ay 1 million de personnes, 2 millions. Mais Dakar Plateau, bu su Yàlla sàkk 2 millions de personnes lay nit ñi ñëw dugg ci biir. Li la koy firndeel, taxawal buntu pompier wala nga taxaw buntu Malick si, nga xool lii dugg ci Dakar Plateau par bés, dina mat daanaka 2 millions. Waaw, fu ay nit daje nag te ñuy bañ ay dajaloo, xam nga obligatoirement day am ay wàllante.
Ci la ñu des ba tey, ndax ku nemmeeku rek gaaw ak dibeer bi ñu génn, lu toll ci 186 ci ay cas nemmeeku nañu ko. Loolu nag li ko waral, docteur Mamadou Ndiaye xamle na ko ne dafa gis ne daal askan wi dañoo bàyyeeku, bàyyeeku boobu ak ñàkk sàmmonte ak lii di digley kër docteur moom moo ko waral. Te itam mi ngi sàkku ci askan wi, saa su ne da koy wax, nañu fexe ba bu ñu xaar ba mu yéex ñuy doog a dem kër docteur. Ñu ànd ci ak Salimata Aw.
Ayu bés yi ñu génn, yokkute fukaawu coronavirus bi ñëpp a ko nemmeeku, rawatina nag samedi ak dimanche. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Ndiaye, di ñu xamal ni ba léegi feebar bi ma ngay yokku, wante li ko mën a taxawal lenn képp la: sàmmonteeg digle yile.
Dafay yokk. Soo seetee, presque toujours 80 yi moom duñ ko manqué. Samedi bi mujj sax am nañu 186 ñi xam ne ci benn samedi rek. Kon loolu lu muy wund mooy que cas yi dañoo yokk. Fu ñu toll ni moom, mbas mi dafa gën a jolli, dafa jébbiwaat lool. Kon nag nit ñi dañ cee war a góorgóorlu. Jébbiwaat bi nag li ko waral bëri na. Seet nañ ko, nit ñi xëy na dañoo wàññi seeni loxo ci surtout ci méthode barrière yi ñuy wooye, mooy que nit ñi di raxas seeni loxo, di sol seeni masque, di wàññi ndaje yu amul yu dul farata. Loolu yëpp ci la bokk. Nit ñi nag ñoo ci xaw a wàññi seen loxo tuuti, xëy na moo ko waral, entre autres.
Cas grave itam, maanaam ñi nekk Sowétas, bari nañu loolu. Loolee ñu koy mëngaleek ni cas yi di yokkee. Lu ci bëri nag liñ ci seetlu mooy dañuy faral di yéex a di dem l'hôpital wala sax ñuy ragal ñu beddi leen.
Li ñu mën a dimbale ba loolu wàññeeku mooy que nit ñi di teel a dem ci hôpital wala ci dispensaire saa bu ñu nemmeekoo dara ci seen yaram. Teel a ñëw bi dina tax ba doo nekk cas grave. Loolu dañuy jàppale, parce que boo teelee ñëw, xëy na dina am ay mesures yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Buñ ko defee, xëy na doo nekk ci nga xam ne doo yegg réanimation. Xëy na suñ ci taxawee jox la garab yi war wala taxawu la daal.
Ku ne di takk sa masque, di dandante, yooyee digle docteur Mamadou Ndiaye ni secret amu ci. Buñ ko sàmmontee rek, coronavirus bi dina wàññeeku, dem sax ba nekk loo xamante ni dañ koy fàttaliku.
Wàññeeku moom, bala ko waa Matam a gëm dañ koo gis, ndax ci fan yi rek lu toll ci 17 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Te jamono ji ñuy waxee, fa nga xam ne mooy Sowétas ga fa nekk, amul jumtuwaay yoo xam ni ñoo mën a ximmili mbaa ñu xitili koo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe ci diggante dund ak dee foofa ci diwaanu Matam. Ali Bandel Ñang.
Ñuy gën a wéy, mbas mi di gën a law, doomi aadama wéy di ñàkk seen bakkan ci diwaanu Matam. La leen ko yóbbee nag du dara lu dul ba waxtu bi ñuy àddoo amul benn médecin réanimateur ci région de Matam bi lëmm. Ñaari centre de traitement la ñu amee, bu Matam ak bu Ourossogui, waaye lu dul ñetti respirateur yi nekk ca Ourossogui, amul benn jumtuwaay bu am solo bi nga xamante ni jébbal nañ ko fajkat yi ngir ñu mën a attu bu baax a baax wér gu yaram ñi yore jàngoroy Covid 19. Mu di situation bu yéemee, ndaxte cas grave yi ci gën a bëri, bu ñu yeggee ca l'hôpital ba, ay fan lañ fay def rek faatu. Ci waxtu woowee nag, ca centre de traitement bu Matam itam bi ni mel lañ fa nemmeeku, ndaxte fii sax amul sax respirateur, donte fii cas simple ak modéré yi rek ñoom lañ fay interné. Personnel de santé bi nag ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan, waaye seen ñàkkum jumtuwaay bi bokk na ci liy lottal jamono yi askanu diwaanu Matam. Te beneen mbir bi ci gën a yéeme, lu ko jëlee Pété ba Bakel, mboolem ku tawat ñoo ngi lay référé ci l'hôpital bu Ourossogui wala Hôpital bu Matam waral sax ba cas yu bëri Covid 19 yi ñuy recensé ci diwaanu Matam, yu ci gën a bëri mu ngay jóge ci gox yooyu le. Waxtu wi nag ci centre bu Matam, donte ministère de la Santé yabal na fépp unité de mobile bu dialyse, waaye jafe-jafe ci wàllum équipement doon na li nga xamante ni kat war nañ cee taxaw bu baax a baax. Ci waxtu woowee nag, yenn ci élus yi ak benn bonne volonté yi commencé nañu dugal seen loxo ci xeex bi ak masque yu bëri ak produit désinfectant yu ñu nekk di distribuer ci gox bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu des ba tey ci wàllu santé bi. Xibaar moom bu neex la, jagleel ko waa Ndukumaan muy ca Kaffrine. L'hôpital ba ñu doon xaar, mën nañoo jàpp ni ci ayu bés yi dinañ ko ubbi foofee ca Kaffrine. Muy doon nag hôpital boo xam ne yàgg nañu ko xaar, mu jur mbégte itam ci ñoom. Oumar Ndiaye.
Boobule hôpital bu yees nekk xéewal tegil askan wi coono ji ñu doon jàkkoonteel, bu ñu sukkandikoo ci docteur Moustapha Diop, nekk médecin chef bu région médicale bu Kaffrine.
Di wane mbégte région médicale de Kaffrine ci tey li ñu def installé directeur ak administration am, nga xam ne service consultation yi dinañ ubbi, moo xam consultation générale, moo xam consultation ci yeneen pàcc yi, surtout ci wàllu feebaru bëñ yi ak bët yi ak yu demee noonu.
Personnel bi yore wàllu administratif bi lañ doon dalal ci bile hôpital bu yees. Lépp luy service bu soxal hôpital yemm na fi, bu ñu sukkandikoo ci docteur Fatou Mbaye Sylla, nekk directrice générale des établissements de santé.
Actuellement 50 agent lañ soxla woon, 22 yegsi nañu, affecté nañ leen ba pare, mu des 26. Loolu balaa weer bi dee bu soobee dinañ ñëw, te yooyu am na ay spécialistes yu bokk déjà, ay orthopédiste ak ay cardiologue. Ñaar lépp lu ci war ci ay jumtuwaay gis ngeen ko mu am na fi, te xaalis ba ko war a doxal mu budget bi, incha Allah année bi prévoir nañ budget pour fonctionnement hôpital bi, daf ko lépp mën a yem, moom moo mën a commencé liggéeyam.
Lu jëm ci wàllu daggum ticket yi ak yenn njëg yi ci hôpital, dinañu fexe ba mën ko méngaleeg dolluwaayu dooley poste askan wi, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Sène, nekk directeur bu yees bi ñu tabb ci bile hôpital.
Accueil bi dinañ si def ay jéego. Njëkk yi dinañ xool si naam fii dafa bëri ay néew di doole, waaye li wóor ba wóor mooy njëkk yi mënul mel ni njëgu EPSE.
100 boo jël, 90 yi ci wàllu liggéey bi lépp yemb na, ba tax na ñu bëgg ubbi tey faj tey ci ay bés yi di ñëw.
Lundi ci Yàlla àndee dinañ ubbi.
Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sortant yu FASTEF, muy ndongo yi nga xam dañu génn ci école bu mag boobu di FASTEF, ñoom nag ci grève la ñu jëm. Seen grève boobu li ko wundu mooy 3 weer yoo xam ne dañ leen ko amel seen bourse te joxuñu leen ko ak ay ndàmpaayu stage. Loolu la ñuy laaj. Abdou Ciss moom mooy seen président, am na ci lu mu dénk Pape Mbaye Diaw, ñu teewlu ko.
Ñu ngi fi formé 806 ndaw yoo xam ne ñoom ñoo war a jàngale ji ren. Ñu ngi formé également fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis 100 ndaw ak 9 yoo xam ne ñoom ñoo war a jàngale ci ren. Léegi nag ñun waa FASTEF, ba ñu commencé xeex bi ba léegi di laaj pour ñu fay ñu bourse ak indemnité de stage, parce que bi ñu nekkee septembre ñu prolongé ñu à cause de la pandémie à Covid 19. Du woon suñu coobare, du coobare kenn. Ñu ñëw fii nii di laajte bourse ak indemnité de stage. Boobu ba léegi dem nañu ci autorités yi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu ko waroon saafaral suñu problème yooyu noonu. Waaye ba léegi li ñu seetlu moom mooy ba léegi amuñu li nga xam ne moom la ñu bëgg ñu fay ñu ko. Boobu ba léegi fay ñu ko. Léegi nag démb ñu gis ne ordre de service waa université Gaston Berger, moom mooy ndaw yi ñu fa formé pour ñu war a jàngale ji, génn na. Ñun tamit suñu yos ci lu ci ay fan yu néew dina génn incha Allah. Ba léegi kenn satisfairul suñu ay revendication. Léegi nag ñun bu affectation yi génnee, du ñu dem jàngale ji fileek fay ñu xaalis boobee, ndax bu ñu demee ci ay jafe-jafe la ñuy nekk, te sax amuñu lu ñu demee, ndax septembre ba léegi ñi fi nekkoon ngir sax jekkali formation bi dañ doon leb. Léegi fi mu nekk nii ñëpp dañoo sonn. Léegi nag ki nga xam ne moom déjà bi muy def formation dafa sonnoon, mënul tamit pare formation ñu war ko affecté, mu dem ci dëkk boo xam ne xamu fa kenn, amul kenn ku ko fa mën a dimbale, ñëw fa indiwu fa xaalis.
Ñu wax ci askan wi dund ci peggu fa ñuy liggéeyee wàllu BRT, muy bus yu gaaw yooyu nga xam ne dañ ko bëgg a def ci biir réew mi. Ñu dëkk ca pegg ba nag, ñoom dañoo tàyyi. Li ñu bëgg mooy liggéey bi gaaw noppi, ndax jafe-jafe yu bari yoo xam ne jural na leen ko. Dañ ciy ànd ak reportage yu Sekou Diallo.
Bus rapide transit di jóge Petersen dem ba préfecture bu Guédiawaye mu ngi dunduloo ay jafe-jafe yu métti askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci wet wa. Soxna si di ko dëggal.
BRT bi moom ñun moo wax dëgg fa Yàlla, man boog gisuma si sama njariñ, parce que depuis ñu commencé daaneel fii BRT moo tax ñu sàcc sama téléphone, parce que bus laa jël, bus bi di teggi fii la waroon njaay, ñu sàcc sama téléphone. Su ma fóotee weer, poussière rek lu may indil. Poussière bi déjà feebar baa ngi nii.
Waa ji nga xamante ni mu ngi am lu tollook 50 at, moom amul benn mbégte si li nga xamante ni moom moo di boobule projet. Li ko waral nag mooy.
BRT moom franchement moom amaluñu benn njariñ moom. Day gën a xatal Dakar rek. Yow gis nga Dakar encombrement bi si nekk, embouteillage nu muy mel fii ak Guédiawaye amul sens. Nit ñi ngi dem di dikk di ñëw, mais nga yóbbu jël BRT bi yóbbu ko ay côté mu dem Thiès.
Dem Diamniadio, dem ay Sébikotane moo ëpp sens.
Kii nag na mu gisee bokkut ak ni nga xamante ni noonu la ñaar ñooñu gisee. Moom muy wane rek avantage yi nga xamante ni bus rapide transit daal dina ko am.
BRT bi kay baax na moom, macha Allah, Yàlla na sotteeg jàmm rek. Maa ngi nii fi mu ne Colobane laay doxe ba fii. Bu ma wàccee garage léegi, bu ma wàccee fii moo ma gënal. Bu doon biir Dakar laay liggéey, mu wàccal ma biir Dakar te moo ma gënal ni ma oto yeneen yi dem Njaga Njaay yee ak tata yu mag yi sax biis yi, ndax dañ lay dagg-daggee du def direct.
Muy ñaan nag ñu daal di bëral li nga xamante ni moom moo di liggéey yi.
Bu pare woon tey suba kay moom damay boole pooj boole leen ci kontaan kay laay def, damay kontaan ndax dama am lu may jànkoonteel, transport bi moo métti ci man.
Chantier boobu nag nga xam ne am na lu tollook 18 kilomètres yu teg, li ko tax a jóg rek mooy daal di yombal déplacement bi si biir Ndakaaru ak itam daal di wàññi temps bi nga xamante ni askan wi dañ koy def si yoon bi.
Gannaaw BRT bi ñu wax ci autoroute bi, loolu nag état bu Sénégal, muy nguuru Sénégal, taxaw na ci waxaale waat njëg yi ak lépp lu aju ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi, mooy renégociation wu contrat yi. Loolu nag sori nañ ci lool ci waxtaan wi, dañ ciy ànd ak leeralu Mouhamed Ali Mouba.
Sénégal def lépp ngir renégocier contrat bi diggante moom ak Eiffage mi yor autoroute à péage di ko exploité. Fu mu toll ni nag ci wàllu partage xaalis bi ñuy gagné, nguur gi mi ngi def lépp ngir yokk am-amam ci wàllu woowule. Mamoudou Alassane Camara, directeur des routes ci ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement.
État buy signé contrat dina kam jël ay nu ñu koy waxatee matuwaay pour que bu amee problème ci contrat boobu mu mun a toogaat ak ñi nga xam ne mooy partenaires yi, waxtaan ak ñoom. Mu des nag li nga xam ne moom la exploitation bi di générer ci bénéfice. Sénégal nee nag loolu il faut que ñu xool nuñ koy séddoo. Entreprise bi wane na ñun suñ buggee séddoo ak yéen ci jamono ji peut-être duñ ci génn. Ci loolu la ñu nekk di waxtaan, mais gis nañu ne vraiment ñaari parti yëpp ñu ngi avancé.
Waaye nag am na loo xamante ni nguur gi jot na ko am ci wàllu négociation yi. Dugg ci capital bi am ci 25% bu ne. Naka noonu itam ñu fay ko redevance foncière bi at bu ne 800 millions de francs CFA. Cheikh Omar Sy kontaan ci ne citoyens yi nañ gën a góorgóorlu ngir jàppale état bi mu am lu ëpp loolu. Cheikh Omar Sy mooy président collectif citoyen usager autoroute à péage.
Boo xoolee société Eiffage Sénégal, état moo ko soutenir ak le peuple français. Ñun nañu soutenir suñu état ak suñuy intérêt. Suñuy intérêt tey mooy fexe ba société bi signé contrat boobu. État du Sénégal tey dafa soxla xaalis, tey économie bi dafa metti, mënuñu permettre tey ay milliards muy génn suñu dëkk, mënuñu permettre tey Eiffage CK bi nga xam ne xaalisam génne na ko ci investissement bu yàgg, mu toog di continuer di brasser ay milliards fi nga xam ne tey soxla ñuy xaalis pour dugal ko ci ay hôpitaux, pour dugal ko ci ay saafara ak jël en charge suñu économie.
Contrat de concession bi nag diggante Sénégal ak Eiffage ci 2009 lañ ko signé, ñu jox concession bi Eiffage mu exploité autoroute à péage bi 30 at.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu alam bi, muy environnement, mi ngi dalal xelu askan wa dëkkee ca Bargny. Mu leen di xamal nag ni centrale à charbon bi dinañ ko fa jëlee def centrale à gaz. Loolu nag ne yàggul dara, ñu ngi xool gëstu yi nga xam ne ci la ñu koy defee. État bu Sénégal daanaka mi ngi ci jéego yooyu. Abdou Karim Sall mi ngi ko xamle ci reportage bu mag boo xam ne suñu naataango Salimata Aw daf ko doon amal, ñu teewlu ko.
Programme de reboisement bi nga xam ne président sumb na ko ci PSE vert bi nekk na aussi pàcc bu am solo par rapport ak li nga xam ne moom moo doon mooy séquestration carbone bi. Loolu nag bu ko président defee ba pare, mu ne d'ici 2023 dina fexe ba soppi li nga xam ne moom mooy centrale à charbon bi nekk Bargny, ñu soppi ko centrale à gaz. Xam nga centrale à charbon moo ëpp pollution par rapport ak centrale à gaz, donte gaz énergie fossile la, mooy ci suuf la jóge, mais énergie duñ ko tuddee énergie propre, énergie propre la. Donc loolu yaakaar naa ni président jël na ci décision pour d'ici 2023 ñu jël centrale à charbon bi nekk Bargny, ñu soppali ko li nga xam ne moom mooy centrale à gaz. Donc loolu yaakaar naa ne question pollution centrale à gaz bu Bargny bi daal di féetee gannaaw. Maa ngi dalal seen xel pour plusieurs raisons. Ci li nga xam ne wax naa ko sànq, président de la République jël na ko comme dogal. Waaye di leen wax ne aussi jigéen ñi nekk Bargny, c'est des Sénégalaises à part entière. Te charte réew mi, la constitution, dafa ne tous les Sénégalais ont droit à un environnement sain.
Jukki boobu nag di ngeen ko am ci reportage bu yaatu boo xam ni Salimata Aw mi ngi leen ko defal, ànd ko ak femme transformatrice yi ci enquête bu am solo. Ci fan yu néew di ngeen ànd ak moom ci boobu reportage bu yaatu. Ñu wax ci président de la République, ñu koy xaar nag ni ki ëllëg àllarba mu daal di siife lu aju ci code bi ñu jagleel wàllu presse bi, muy mbaa wàllu taskatu xibaar. Premier lu aju ci maanaam conseil des ministres bi njëkk ci la waxoon moom président de la République, te loolu mën nañ ko jàpp àllarba ëllëg ji ci la nag siife loolu nga xam ni moom moo aju ci code de la presse bi. Loolu nag nekk loo xam ni taskatu xibaar yi yàgg nañ ko xaar, ndax dina soppi lu bëri ci seen tëralin ak seen doxalin ak seen nekkin itam. Dañ ci ànd ak Amadou Sabar Ba ci ay leer.
Xaar wi yàggoon loolu ba ñu bëri sax mujjoon a xaddi, waaye ki nga xam ne mooy njiitum réew mi di xam ne dina signé décret d'application yi nga xam ne moo soxal code de la presse bi. Bi ci njëkk bokk na ci décret bi nga xam ne sax mooy organiser lii di fonds d'appui ñu jëmale ko ci entreprise presse yi. Boobile fonds nag, li ko tax a jóg mooy taxawu ñi nga xam ne ñooy këru taskatu xibaar yi ci wàllum investissement, waaye tamit ak ay initiative yoo xam ne dafa jëm ci lii di multimédia. Boobile fonds d'appui nag mi ngi nekk ci trésor général. Beneenu décret boo xam ne président de la République fas yéene na koo xaatim, mu soxal lii di formation journaliste yi ak techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci kër taskatu xibaar yi, waaye tamit ay obligation ki avantage yu soxal lii di entreprise de presse yi. Ci article 16 bu chapitre 4 boobu le décret di xam ne entreprise yi nga xam ne sàmmoo ñoog obligation yi nga xam ne moo nekk ci boobu le décret, mënee suñoo am benn avantage ci lu ni mel. Kër gii di ARCA, Haute Autorité de régulation de la communication et de l'audiovisuel, mu fas yéene remplacer li nga xam ne mooy CNRA. Teg ci ARCA moom moo fas yéene réguler lépp li nga xam ne moo soxal secteur communication bi, ba tax na rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci boobule chaîne de valeur, moom moo leen yilif. Beneen décret buy xaarandi signature bu njiitu réew mi mooy lépp li nga xam ne moo soxal modalité communication, li di tirage ak résultat yi nga xam ne organe de presse écrit yi des koy jaay. Article bu njëkk ci boobule décret di xamle ne imprimerie yi nga xam ne ñoom la entreprise presse écrite di déclaré dañoo war a defal bilan ministère bi ñu dénk wàllum communication weer wu nekk ci li nga xam ne moo soxal seenu liggéey. Njiitum réew mi nag ñi ngi koy xaarandi mu signé li nga xam ne mooy arrêté bi soxal commission bi nga xam ne moo fas yéene saytu lii ñu naan acquis d'expérience. Gannaaw ba mu jëlee dogal ne dina signé yooyu les décrets d'application. Xibaar boobu neex lool ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu média, gannaaw ba ñu amalee xeex bi ngir ñu amal ay coppite seenu métier, te loolee ëpp na 17 at.
Ñu wax ci wàllu politique ak lu ñeel parti politique yi, seen financement, muy ndimbal li war a bàyyi ko ci état bi jëm ci ñoom. Loolu nag UEMOA réglé na ko bu yàgg. Moom mooy kuréel gi boot yenn ci réew yi Afrique yi fare sowu jant, ndax boo demee ca Burkina Faso, muy Tchad, muy ca Côte d'Ivoire, ñoom am na jéego yu am solo yuñ ci def, wuute lool ak fii ci Sénégal. Papa Balla Gueye lañ ci àndal ci ay leeral.
Ci 8 réew yi nga xam ne ñoo daal di bokk ci UEMOA, di Union économique monétaire ouest africaine, daanaka li jëm ci wàllum financement parti politique yi, ñu ci bari jëm nañu ko daal di saafara, wuteeg lool Sénégal. Loi 89 bi nga xamante ne moom moo daal di modifier loi 81 17 bu 6 fan ci weeru mai atum 1981 jëmale ci wàllum financement parti politique yi, boobee ba tey moom la ñuy doxee, wuteeg loolu dëkk yu ci mel ne Tchad, Burkina Faso wala sax Côte d'Ivoire. Ñoom nag ay subvention la ñuy daal di jagleel parti politique yi, waaye nag dafa am ci loo xam ne ci dañuy daal di tënku. Fu ci mel ne Burkina Faso, financement parti politique yi, yoon daa am lu mu ci daal di tëral jëmale ko ci parti politique yi, wàllum campagne électorale bi le lépp nag ci décret 2015 1364 bu 20 fan ci weeru novembre atum 2015 jëmale ci wàllum naka la ñuy daal di jëfandikoo lépp lu jëm ci koppar yi nga xamante ne moom la ñuy jagleel parti politique yi, moo xam ci seen campagne électorale wala sax gannaaw campagne gi lay. Ci atum 2018, koppar yu toll ci 500 million moom la ñu daal di séddale parti politique yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci Burkina Faso. Ñu daal di tënku nag ci ay mbir, bokk na ci faw rek ku ci nekk daal di am lu mu bon bon 3 xob ci téeméer yoo jël ci élection législative yi ñu mujjee amal ngir nga daal di am ci financement yooyu lee. Suñu sukkandikoo ci ab jàngat goo xamante ne amal nañ ko ci réew yi nga xamante ne ñooy làkk nasaraan ci atum 2016. Ci Tchad nag, loi 09 19 2009 08 04 PR 2009 ci article 54 gi li ñuy xam ne parti politique yi mën nañu daal di jot financement public bi nga xamante ne wàllum subvention lay doon ci at mu nekk ngir ñu daal di mën a amal seen ay yëngu-yëngu ci wàllum politique. Loolee nag nekk koppar goo xamante ne dañ ko daal di boole ci budget nguur gi nga xam ne nag dañ ko war a jagleel parti politique yi nga xam ne nag lépp dafay tënku ci ay digle, maanaam 15% boo jël ñu jagleel ko parti yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci élection yu mujj, moo xam présidentielle la, législative wala élection locale. Beneen wàll wi, téeméer boo jël 40 yi ci parti yi nga xamante ne ña nga teew ci Assemblée nationale, 35% boo jël ci parti yi nga xamante ne ñoo bokk ci conseil municipaux yi ak Ci téeméer boo jël ci parti yi nga xamante ne lu mu bon bon am na jigéen yoo xamante ne fal nañ leen foofee ci Assemblée nationale. Côte d'Ivoire nag bokk ci réew yi nga xamante ne ñoom itam saafara nañu jafe-jafe googe ci loi gi nga xam ne moo tënk financement parti politique yi la, ci article 5 bi ci loi 2004 494, ñuy firndeel ni ab subvention dañ koy daal di jagleel parti yi ak mbootaay yi nga xamante ne ku ci nekk am na lu mu bon bon 10 ci téeméer boo jël ci élection yi nga xamante ne moom lañ mujjee amal, mu doon ay élection législative. Jamono ji nag Sénégal nga xam ne daanaka yàggaayu yenn ci texte yi dab na ko, tax na société civile di woote ngir ñu daal di amal ay soppite goo xamante ne dañu koy déggoo ngir fexe ba beneen coow du juddu ci lépp lu jëm ci wàllum financement parti politique yi lée.
RFM bitim réew.
Bakk bangook daanu na. Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye.
Lu aju ci xibaar yi bitim réew, dañ koy tàmbale ak 3 fan yoo xam ni amal nañu ko ci dëj foofa ca Niger.
Loolee gannaaw cong gi amoon samedi ci ñaari village ci sow jantu dëkk ba, gën kaa tuuti 100 civil faat nañ leen. Teg nañ ci itam jël dogal ne dañuy gën a dooleel kaaraange ga ca zone ga, jàppale itam ñi nga xamante ne ñoo di askan wa. Cong googee ba nag jamono ji kenn revendiqué gu ko, waaye kilifa yi Niger ñoom jàpp nañ ne ay jihadiste ñoo ko def.
Ñu daal di dem ca Mali, foofa MINUSMA ñoom wax tënk nañu nag bilan musiba yi nga xam ni moom moo fa amoon ci weeru juillet ga la ñu génn.
Manifester yi amoon ci 10 fan, 11 fan, 12 ak 13 ci weeru juillet ca Bamako, Mission multidimensionnelle des Nations Unies pour la stabilisation du Mali, maanaam MINUSMA, ne 14 nit yi doon manifester dañ leen faat. Ñoom ñëpp nag ay góor lañ, ñaari gone bokk nañ ca ci cong gi nga xamante ne manifester yi nga xamante ne force de sécurité yi ñu ngi ko doon tas ca noonu la ñu ñàkkee seeni bakkan. Rapport blanquette bi itam yokk ci ne 40 manifestant jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ak 118 agent force de sécurité, bokk ci 80 fonctionnaire ak benn fonctionnaire police. MINUSMA leeral ni itam gën kaa tuuti 200 nit, bokk ci juróom-benni jigéen ak juróom-ñaari gone, tegoon nañ leen loxo ba jàpp leen ca Bamako, ca brigade de recherche bu gendarmerie bu Bamako, naka noonu itam ca commissariat de police yu ca capitale ba, waaye mujjee nañ leen libéré 13 fan ci weeru juillet. Parquet nag moo joxe woon dogal googe. Ca Centrafrique moom, Faustin Archange Touadéra moom la ñu falaat mu doon njiitu réew ñaareeli mandat, ndax ci xayma yi nga xamante ne def nañ ko ci élection présidentielle yi amoon foofu 27 fan ci weeru décembre, ñu ne téeméer boo jël moo am 53 yi toftal astuut. Anicet Georges Dologuélé moo ñëw ci ñaareelu place ba, am nag 21%. Démbul Agence nationale des élections siiwal yooyee résultat provisoire bu boobee élection bu 27 fan ci weeru décembre gi ñu weesu. Jàppale ni itam ay candidats yu bëri bokk ci Mahamat Kamoun, Martin Ziguélé ak Karim Meckassoua, naka noonu itam Nicolas Tiangaye, ñoom nee nañ élection boobee jaarul woon yoon. Liñ ca tudd rek bokk na ci dañ doon feesal urne yeeg di bañ a jox PV yi ñi nga xamante ne ñoo fa toogal kuje gi. Ñu bëgg nag Agence nationale des élections indi ay leeral ci opération de vote yooyee. Ca Centrafrique ba léegi, procureur bu Bangui ubbi na ab enquête jëmale ko ci François Bozizé, nekkoon fa ab njiitu réew, ndax rébellion, ndax nguur gi liñ koy joxuñ baaraamu tuuma moo di tentative coup d'état ni mu nekkoon ci boppu ay kuréelu rebelle jamonoy présidentielle bu 27 fan ci weeru décembre gi weesu.
Georges Déthié Diop, mu mel ni jàmm dellusiwaat na ci diggante Arabie Saoudite ak Qatar, ndax ci wàllu dem bi ak dikk bi, muy jaww ji muy jéeri ji, yëpp ubbiwaat nañ ko.
Loolee gannaaw 3 at gën kaa tuuti yi nga xamante ne dañoo amaloon rupture diplomatique diggante ñaari réew ya. Loole nag ki ka xamle démb moo di jëwrinu Koweït gi ñu denk lépp lu jëm ci biti réew, maanaam ministre des Affaires étrangères bu Koweït, Sékou Diallo.
Si base benn proposition boo xamante ni émir bu Koweït bi di Cheikh Nawaf Al Ahmad Al Sabah moo ko def. Loolu nag mën nañ see jàpp ne espace aérien bi, terrestre bi ak maritime bi dinañ ko tijji si diggante Arabie Saoudite ak Qatar. Loolu nag dinañ ko tàmbale si altine ji si ngoon, te ki ko xamle mooy Cheikh Ahmed Nasser Al Sabah si benn déclaration boo xamante ni si télévision bi la ko defee. Loolu nag amatul beneen précision bu mu si indi. Annonce boobu nag mu ngi am si ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi xaar sommet des pays du Conseil de coopération.
Du Golfe, ñu duppee leen CCG, te ñu fas yéene ko amal foofu ca Arabie Saoudite. Loolu nag mën nañ cee xaar jubale diggante Riyad ak yeneen réew yi nga xamante ni ñu nga fa ak réew mi di Qatar. Royaume saoudien bi, Émirats arabes unis, Bahreïn ak Égypte, ñoom nag daal nañu dagg seen relation seen diggante Qatar si atub 2017. Loolu nag li ko waral mooy dañ doon accuser boobu la réew ne dafa am ay relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Iran, nga xam ne dañ doon amal ay trouble si boobu la région. Émirat gazier bi saa su nekk daf doon weddi yooyu le tuuma ñu doon jëmee si moom. Moom nag da doon dénoncé saa su nekk blocus bi nga xamante ni daal di woon nañ ko teg.
Xibaar googu nag, Papa Ngagne, ñu ngi ko jibal jamono ji nga xamante ne ab lël, maanaam ab sommet yu dëkk yu Golfe mu ngi amee talaata ak tey gii nii ca Arabie Saoudite.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu sant la, gërëm la bu baax ci yaataloo ko xibaar yi bitim réew yi. Fas yéene ànd ak Malal Junior Diagne, mu dikk yaatalal ñu xibaar yi tàggat yaram yi.
RFM Sport.
Diagne Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbalee wàllu football local bi sax. Pape Thialis Faye nekkatul njiital GFC SA.
Dañoo tekki ndombal tànkam démb la dogal ba daanu. Ñu bokk ci comité exécutif bi ñoom ñoo jël googule dogal gannaaw ba ñu ndajewee xayma ni moom Thialis Faye moomee lañu ko dénkoon, daanaka la ci ëpp doxalu ko nanu ko sante woon mbaa doxalu ko. Loolu lépp nag di ay ŋàññ yu gaay yi ki teg ci kawam. Malick Ciss di vice président ci équipe ba nekk dem ko ñu dénk seen kaddu, faram fàcce na ko.
Ñun ñoo ko faloon itam, joxoon ko ay lenge pour mu doxal. Bi ñuy xoolee daal ne mbir mi depuis bu yàgg ba léegi mu ngi xaw a sooxe tuuti, ndaxte am na ay kayit yu ñu ko laajoon yoo xam ne day wane naka la doon amee koppar yi ak naka la ko doon dépensé pour ñu xam ko. Loolu tubaab bi naan état financier. Waaye boobu léegi ñu tëkkaa jot, mu nekk lu yàgg lool. 3 at daanaka jotuñu yooyu, mu nekk lu xaw a métti tuuti. Mu amoon tamit leneen loo xamante ni ku ko nekk xam na ni FIFA jox na équipe bu Géejawaay ak yeneen équipe yëpp sax. Kon ñun Géejawaay ñu jot 10 millions, te 10 millions yooyu dañ ci waroon fay ay salaire, jël ci li ñuy wax charge fixe yi, waaye préparé ci saison bi nga xamante ni mooy ñuy moom la ñu door nii. Loolu nag ñun gisuñu ko, xamuñu ndaxte charge yooyu xamuñu ndax jël nañ ko wala jëluñu ko. Waaye nag li gën a leer mooy préparé wuñ ci saison bi, ndax préparation saison bi ñun association bi ñoo ko jëloon suñu bopp ba mu jeex takk. Lu gën a metti nag mooy ab benn joueur bu nga xamante ni béninois la, moom tamit moom daf ko recruter woon. Bi mu ko recruter, ñun xamuñu ne dem na sax ak moom ba am rupture boo xam ne contrat bi mu jàpp yéen bàyyi na ko dem ba FIFA daan ñu fay la ñu 4 millions ak lu topp, ba pare tere ñoo recruter benn joueur te ñun yëguñu woon loolu. Loolu dafa nekk lu xaw a doy waar itam. Mais li leer ba leer mooy yéene bi ak mébét bi yëpp mooy équipe bi yéeg première division. Amul leneen lu ñuy xaar, amul leneen lu ñuy wut.
Ligue des champions, Malal Junior Diagne, Teungueth FC war na laale ak Raja bu Casablanca.
Tey jii si ngoon ca Casablanca, mu bokk ci jongante ñaareelu natt gi ñuy natt ñu war a dem ci phase de poule yooyee Ligue des champions. Fii nag ci Thiès, ba nu fi jongante woon ba noppi, dañoo tëwa woon kenn ci ñaari équipe ya dugalutoon but. Équipe geneen bu Sénégal bu bokk ci jongante Afrique yooya di Jaraaf bu Ndakaaru, ñoom ëllëg la ñoo laale seen diggante ak waa San Pedro bu Côte d'Ivoire lay ne. Jafe-jafe ga mooy ñoom dañ leen daanoon fii 1-0, ñu war a kon dem foofee dugal benn ba noppi daal di foqati ndam li ngir jàll. Momar Thioune di consultant RFM nekk ca Thiès xoolal na googu la jongante ne Jaraaf mën naa jàll ci kaw ñoom taxawaay bi.
Match aller ba nag métti woon na lool, waaye li wóor moo di que Jaraaf bi ñu gis en deuxième mi-temps, surtout les 20 dernières minutes, nekk na Jaraaf boo xam ne bu fekkee ne commencé nañoo moo ñoom noonu match bi, Jaraaf war na cee mën a am dara. Du yomb nag, dina jafe lool, parce que équipe bi ñëw fii keroog équipe la boo xamee ni dafa mel ni ñoom seen championnat commencé gul, waaye ñoom équipe bi dafa taxaw ndax dafa bari ay tournois yu bari yu mu def ay Burkina Faso ak yeneen réew ki réew, ba loolu moo tax équipe bi dafa taxaw nag, parce que ñun suñu championnat commencé gul, loolu mooy pénaliser Jaraaf. Mais encore une fois, les 20 dernières minutes ont été très prometteuses, vraiment mën nañ ci am yaakaar bu baax a baax. Waaye nag loolu doyul, ndax football 90 minutes la, te jële but bi ñu marqué fii, c'est un but double. Ñun nag bu ñu bëggee qualifier, il faut ñun ñu dugal fekk si leen ba pare bañ a encaisser. À partir de ce moment dina mën a baax. Seen taxawaay baaxoon na lool. Jaraaf nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñoom dañoo jëloon équipe bi teg ko équipe bu mag a mag a mag. San Pedro nag bi mu juddoo yàggul, dindi na hiérarchie bi nga xam ne moo xawoon Abidjan, waaye Jaraaf bu joué ci valeur am, Jaraaf ak San Pedro war nañ mën a neexoo, incha Allahu.
Acca Papa Ngagne.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax ci yaatalug xibaar yi tàggat yaram yi.
RFM li ci yéenekaay yi.
Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéen kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu moom la ñuy dikk àndal ci ak moom.
Jërë ngeen jëf. Ab ren lu mu jan jan ren jan na ko ci suuf. Antoine Diome doyul gaañ yi. Observateur moo ko bind ba wax ñu ne ñi mu doyul ñoo di ñi fare ci kujjeg politique yi. Ubbil yéenekaay bi. Opposition bi ci réew mi, li ñu jàpp ci paluk Antoine Félix Abdoulaye Diome moo di yat wu état bi gàddu ngir di ko rëqeen diggi opposant yi. Ginnaaw Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, ministre intérieur di Antoine Diome mi ngi ci tànki Ousmane Sonko ngir bañ bukki bi mattaate matt leen. L'Observateur ne nañu moo waral bu opposition bi sàkku ñu booloo àndandoo xeex Antoine Félix Diome ngir mu jóge ca bopp ministère intérieur, ndax nee nañu tóoni ak ni ñu ko xamee fële lay falang yoon ak loi di dox ci bëgg-bëggi Macky Sall. Enquête dina kay nañu ba muy nekk ca parquet ba taarkal rek la doon dégg, waaye bi ñu ko takkalee ndombal tànku ministre de l'Intérieur ak léegi, daanaka jéego bu mu teg rek dégg na ci accam. Doxalinu politique kat la ñuy ragal mu yore ko ci doxalinu ña ko jiitu ca bopp ministère de l'Intérieur. Ki mu mujjee giita ngaasal di Ousmane Sonko moo ko partem di parti Pastef. Seeni mbir la Vox Populi xëy di waxtaane ba xamal ñu ne koppar yi ñuy kusum taatu mu di levée de fonds ci seen nemmeeku tour bi, koppar yooye coow laa ngi ciy gën di yokk. Ibrahima Sène bu PIT jàpp ci journal bi ne waa parti Pastef seen xaalis bi ñuy wax luusa nga ca. Abdoulaye Wilane bu Parti socialiste ne ñu ñoom Ousmane Sonko li ñuy def aw lay la rek ngir bëgg a justifier xaalis bu ñu yor te mënuñu wax nit ñi fan la ñu ko jëmee. Ci jamono jooje, yéenekaay bi nee nañu ñooñu Khalifa Sall yi di waa Taxawu Dakar, li ñuy ñaawlu moo di li Macky Sall bëgg a instrumentaliser loi bi ngir bëgg am aw lay wu mu jaare ba tas Pastef. Borom Pastef di Ousmane Sonko, ndax du Macky Sall moo koy may buzz? Journal Le Témoin mooy laaj laaj bi. Li mu bëgg a xam moo di ndax du Macky Sall mooy agent marketing bu Ousmane Sonko, ndax 2016 ak léegi moom Macky Sall jugul ci di defal Ousmane Sonko promotion. Professeur Moussa Diaw bu Université Gaston Berger ba ca Ndar moom dafa jàpp ne coow li Macky Sall mënoon na ko moytu, ndax jur na ci réew mi débat bu amul benn farata. Farata li mooy wax ci financement parti politique yi ci réew mi. Journal Le Quotidien xëy na di ca wax. Ubbil yéenekaay bi. Ponk boobee, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci liñ doon waxtaane ci dialogue politique bi ndeem si Yàlla général Mamadou Niang jiite woon. Am na ca sax ab sous commission ad hoc bu ñu ko dénkoon, Cheikh Aliou Ndiaye moo ko jiite woon. La ñu liggéey ci wàllu financement parti politique yi, tënkoon nañu ko ci rapport ba jébal ko njiitu réew mi Macky Sall. Moom Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, Walf Quotidien jàpp na ne dañoo lajj ci taxawaay bi ñu waroon a am ci financement parti politique yi ci réew mi. Fichier électoral bi ci réew mi, cabinet ERA gi ko war a càmbar, Source A nee nañu tànn nañu juróom-ñeenti experts yi ñu ci war a àndal. Juróomi évaluateur lañu ak ñeenti auditeur. Tey ji ci talaata ji ci lañ leen war a xamale ak opposition bi. Ay doomi Guinée, ay doomi Bénin ak i doomi Belgique ñoo ca nekk. Weeru janvier wi ñu nekk, ci 15 fan yu mujjee ci la ñu war a tàmbalee seenub liggéey. Liggéeyub yi Idrissa Seck ca Conseil économique, social ak environnemental, La Tribune nee nañu tàmbali naa we xatt. Ñooñu Aminata Touré yamu fa bàyyi ne ñu bari ci ñoom dañoo bloqué seenub salaire ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëglu. Ñooñu Aminata Touré yi yamuñu ci, ndax nee nañu moytu gi ñu leen di moytu ca kër ga bokk na ci li leen gën a soof. Lii bëgg a soof ña ca nekk, Sud Quotidien nee nañu moo di mbirum hydraulique rural gi, mu di ndox mi ci dëkki kaw yi. Ne réforme gi ñu ci def ba jël forage yi dénk ko ay entreprise privée la ñu gis ne dafa gën a yokk problème yi. Problème ba woon ca kees mu di mbirum dem si Yàlla xoose Christine Thielmas, doomi Belge bi jëkkëru sénégalais faatoon ba suuloon ko ca àllub Dakar mbay ba. Journal L'Observateur xëy nañuy wax leneen ci mbiri tubaab bi, moo di laata muy sëy ak doomu Sénégal bi ko rey, am na beneen doomu Côte d'Ivoire bu mu doon sëyal. Ay duma moo ko jëlee woon ca sëy ba, ay dóor ci couple la. Sénégal xëy nañu ci yeggee xibaar bu doy waar. Jëlal xët mu njëkk journal bi. Ami Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu aw faram la seeti woon, faroo bëggoon koo dóor, mu tëbee troisième étage ngir rëcc.
Electronic.